Nii naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay si mu leex yu gonjox ma wax leen li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bër duma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci table ji. Déglu jànq bi liggéey ci kër gi ñu naan ko mbindu waan du mbaam nan ko xam. Yëgle kaay gi naan maan Libération lu xew mu naan ma jànq bi ne niin ko def moom miti te yéema te doy waar. Xam nga fan la? Ca unité 3 des Parcelles. Moom xam nga ni 15 ans képp rek dong la am. Yëgle kaay gi naan maan gone gu am 16 ans ca kër ga nag moo ko tàngalum ndox ba mu tàng jër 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 sutti ko ko siisa la ko yóbbee mbonam. Lu xew? Yëgle kaay gi naan man lu mënam xew daal te am mooy aw jànq moom du mbaam nay leer, duñu ko nangu de lii déedéet ay déedéet, waaye lii wuru ko wan a dal kan Aby Ndour. Yëgle kaay gi naan man ca dëgg-dëgg kenn dëkk koo yéenewul moom Aby Ndour mi nga xamante ni restaurant bi moo tàkk ba jeex tàkk. Yow ma nga naan bërëx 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 mu jàkkaarloog tàkk-tàkk li mënu ci dara lu dul mbangam ay jooy. Ca dëgg-dëgg yàlla man mooy Karim mooy xool lu ko soob mu dogal. Abis Gordon yëgle kaay gi naan man moom kay tàkk na ba jeex tàkk. Aby Ndour janoog moom mënu ci leen tëtëtët ci kanamam la mbir mi xewe. Yëgle kaay gi ne miti na ba fa miti di yem tiim sa ay millions muy tàkk nii te mënoo ci dara ndaa miti. Yàlla na ko yàlla may xol muñ, amiin. Yëgle kaay gi ne ci recrutement élèves professeurs yi le kaay ma xamal la Libération nga ni ma mu naan ma fraude moo ca am. Ma ni ko nga ni mu ne ma ab candidat boo xamante ne 35 ans la am. Question yi ci jëm boppam réponse xam fan la ko doon jéem a xooli fan ca Chat GPT. Yëgle kaay gi naan man ca la fas yéene woon a dem di xool yëf yi ak question yeeg réponse yi. Ñu ni ko niib te ni ko lii fraude la, dañ koy tere ci aw concours. Waaye yow sam xel la ñu soxla waaye yittewuwun saw téléphone. Waaye yow kii ab visite la woon. Yëgle kaay gi ne moom ci jëm boppam dañ ko licencié, capitaine baa ko licencié. Xam nga nu mu defa dem wuti 4 litre essence ñëw taal wata ya looy la nii rek képp rek dong la yaakaar ni moom nii la war a avancé woo. Waaye lii duñ ci wax. 2 minutes pour l'essentiel. Yëgle kaay benn Maxtaar Jóob gi naan man déet booy wax kay xanaa da ngay wax ci li nga xamante ne moom moo tax Sénégal gi sa ngéem jaaxle sonn épuisé. Ma ne ko nga ne mu ne ma diggante ay dige, ay menaces, ay déception yu kenn xamul la ñi nga xamante ne mooy sunu njiit yi di politique nekk ci réew mi. Déception waa naka lay amee te saa soom ñoom bu ñu wootee ngeen dem askan wi ñoom ñi naan dëkk bi daa métti ñooy feesaat métti nii. Lii duñu ci wax. Tribune yëgle kaay ni ma may ma ñëw, may ma ñëw laataa nga ciy xuus laa la wax. Ma ni duggal ci mbir mi nga xamante ni daa war a leer naa ñi ni aw bëccëg muy ji góor jigéen yi nga xamante ni dañ leen a weexaloon tal mel ni lu leen génne ñu ñibbi ca seeni kër. Lii des ko war a lijjanti. Va-t-on arrêter les présumés homosexuels blanchis par le juge concerné yi? Ndax dañuy delluwaat ca prison mbaak dañuy xaar décision de la cour d'appel? Lii jarala ndax dañuy bàyyi liberté provisoire bi di wéy? Seen ay avocat ñoo ko demandé. En tout cas daal problème juridique am na diggante la liberté du coupable et l'emprisonnement de l'innocent. War naa leer de. Réew mi quotidien borom équilibre notre kër doon naan ma doxal balaa ngay sori. Ma ne waxal ci lii ma ne ko nga ne mu ne ma gis nga ginnaaw Touba Tiwaawoon nag fi mu toll nii tamit moo jóg taxaw tem tey dànkaafu ñi nga xamante ne ñoom lañ naan dañoo siiw ci réewum askanu sunu gaal, ay influenceur lañu, moo xam ñi ne ci réseaux sociaux yeeg ñi nga xamante ne fu ñu tourné ñu diir leenum ndiitital di leen topp ak a tàccu ak naan diw diw ndax écran yi nga xamante ne ci lañ leen di gis nay leer. Waa Tiwaawoon yëkkati nañ ay kàddu te naan gàmmu gi na ngeen xam ne du folklore, day leer. Jamonoy ñaan la, jamonoy julli la, jamonoy dellu fa yàlla la, jamonoy sant yàlla la. Nekk fi nag di wane ay célébrité ak di wane lanu sol ak lanu lekk ak nekk fii ci jëm boppam ñoom di jaayu naan maa def lii maa def naa. Intéressé wunu ñun déedéet. Li ñu intéressé mooy gàmmu gile ñu amee ko nu ko xalif bi diglee ca Tiwaawoon, amee ko nu ko xalif bi diglee ca Touba, Kaolack ak mbooleem fu ñu ko mën di gàmmoo ñu dëppook charte ya. Réew mi quotidien borom équilibre nootu kër doo naan man déet bala ngay dem nag taxawal ma wax la. Ma ni dànkaaful ma ñi nga xamante ne laa la wax buy taw ñaare dañuy ne ci àll bi, moo xam guddi mbaa bëccëg nanu wattandiku te xam ne taw day ànd ki dënn melax. Xoolal kii laa la wax di aw père de famille moom góor gi. Yëgle kaay gi naan man ci jëmi boppam laa la wax yëngu ko faat na ko moom ak doomam ju am 8 at ju jigéen. Yëgle kaay gi naan man ak fas wa cëtëtët li mitti na ba àgg ci lool. Mbir mu ni mel ma nga xewe ca Kumpentum ci taw bërki biig bi la sa fitna gi nga xamante ni moom lañ koy woowee tax mu jóge ci gatsa gatsa waaxu ci li nga xamante ni moom moo di salaam. Sonko passe de gatsa gatsa à salaam. Révélation quotidien yëgle kaay ma ko xamal. Ma ne ko nga ni mu ne ma Ousmane Sonko koy fi ñu toll nii tembe jàmm ju mat sëkk lay woote ci 48 heures Pastef yi lée. Yëgle kaay gi naan man Jolof ci jëmi boppam dalal nañu Ousmane Sonko ci taw bi. Dem na nag ba yëkkate ay kàddu te naan waa baax na moom Basiru na jéem a tas assemblée ci.
Bu ko tasee, bu ko dissoudre, dina métti lool ci moom. Te sax ñun loolu lañ bëgg nag, ndax bis bu ko defee, sunu ndam li nga xamante ni moom la ñu fas yéene am ci moom day gën a neex. Moom su koy wax, déglul, ma nga naan même système bi ci jëm boppam ñoo duggaat ci palais bi. Ay way, commencé waat di organiser waat seen ay mbir. Te nag sénégalais yi ci jëmi boppam laa la wax, voté wuñu pour lii. Ousmane Sonko kay ci week-end gi nu génn mi ngi ci terrain bi, wàccul dara. Walf Fadjri Quotidien yëgle kaay naan man ma ngay dànkaafu naan ko waay waay tasal assemblée, boo ko tasee di nga xam ni lépp dëgg la. Ma ngay wax ak ña nga xamante ni ñoom la ñu àndal nag, te naan leen bu ñu dox mukk ci fitna, ñoom bu ñu teree suñu ay manifestation, activité politique, nañu toog suñu ay kër. Ma ne discours yi ñuy amal, bu ñu xasante saaga, bu ñu ko def, bu ñu xeex, bu ñu xuloo, nañu dox ci jàmm ak salaam dal. Lii la Ousmane Sonko digal aw ñoñam. Jóge na ci gat sa gat sa, mi ngi ci salaam. Ma nga naan nag ci jamono ji nga xamante ni yaa ngi jël décret di dàq Fadilou Keita, Waly Diouf Bodian ak ñeneen ñi, ku ne xam na ni décret décret la rek. Bu la neexee nga daal di jël décret ci ni mu gën a gaawee, daan ni élection yooyu locales yi lee jàpp nañ ko date sangam. Ah, sunu tante Mimi Touré daal di jóg ni ko ay waay Basiiru, yow bul tontu, déedéet, yow tontoo woo, tontontu woo, yow da nga leen a talul sax nag. Mimi Touré wax de ca Tiwaawan, ma nga naan Jomaay fi mu toll ni tembe ci li ñor askan wi la concentré wu, faaliwul ay bavardage ak ay kasaw kasaw, wax yi nga xamante ni wax yu tekkiwul dara la. Aminata Touré wax de, ma nga naan ñun Sénégal nañu sant ci am gi nu am président bu yaru, discipline, ba pare respectueux, yitteem jépp di Sénégal, xoolul kuy critiquer gauche mbaa droite. Wax na ba wax ci xëyum ndaw ñi moom Aminata Touré, l'autonomisation des femmes, doléance yi àdduna ca te nee dina ci taxaw. Ma nga naan ñun fii la nu ne, ku nu fi fekk ñu ànd doxal. La marche des territoires, yëgle kaay gi naan kooka kan la? Ñu ni Maguette Sène ak ñamu àndal. Lancement coalition ànd liggéey gox yi. Moo ndax ànd nawle la am, waaye ñoom ci seen jëm bopp laa ñoo taxawal ànd liggéey gox yi, Maguette Sène ca bopp ba. Enquête yëgle kaay naan man xeex bi xam nga kana kiiraay ak Pastef, lii lu ci waay man. Ñu wax ci wàllum weq jiital, ma ni Gana Gueye ci jëmi boppam dem na fekk na ki nga xamante ne moo di Sadio Mané, fekki na Kalidou Koulibaly ak Mendy ca Arabie Saoudi, dugg na ca naar ya. Lamine Camara ngay wone boppam moom itam ca fa mu féete. Infantino men yëgle kaay gi naan man aw enquête la ñuy waajal ci moom mile. Nul n'est au-dessus de la loi, lii leer. Aby Ndour, yàlla na la Yàlla may xolum muñ, maa la ko wax, mi ngoog metti na te doy waar. Suy laate bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu sunu revue de presse wolof ak Fall Damel Caakin Diouf. Mbokk yi, kii daal jabar ji moo am problème ak yaayam. Ah, yëf yi doy na waar, déglul. Ata loolu nag ñu nuyu borom tegtal ak jàmm ak ñi ñuy bàyyi xel ñëpp, moo xam waa Gosaas, Sédhiou, Matam, Ziguinchor, fu waay ne Pirub Ndëri, ñu ngi wàcc seen gàmm gi, gàmmuwaat ca Pirub Ndëri. Waaw, kuy dalal Fall Damel, yéen kuy ñëw dalal ma ci gàmmu gi, ah, woo naa ci ñëpp. Borom tegtal ak jàmm moo tàmbali na niki tey ci altine bi liggéey bi ca Ndakaaru Njaajal Jóob. Waaw, Jaxaay de terminé 70 84 bi, ku ko bëgg a gis mën ngaa dem. Waaye gàmmu gi, bisub gàmmu ak buñ ne suba la gàmmu, lendemain gàmmu yépp ma nga ca Touba. Waaw, yéen waa Touba mën ngeen ko xaar foofu. Waaw kay, ñi ko fa yittewoo ñépp mën nañ ko fa xaar Touba. Waaw kay, voilà. Léegi nag nañ déglu waa ji. Ah, jabar ji day am problème ak yaay ji seen waa kër ci Yàlla, déglul.
Waaw, sama soxna mu ngi fi sëy si diggante 2010 2011 ba tey mi ngi fi. Musul am problème ak sama yaay, musul am problème ak samay sœur ni samay frère. Loolu ça a duré presque ay années, ay années, depuis 2011 ba sama benn taaw bu jigéen juddu, ma tuddee ko sama rakk bu jigéen. Ma amaat beneen doom, ma tuddee ko sama beneen cousine. Koo xam ne papam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Ma amaat beneen doom, macha Allah, ma tuddee ko sama beneen rakk tam ma bokkal ndey ak baay, mooy ki may dëkk jam ñaajo.
Kooku de mi ngi defar famille lu mu am tudde mbokkam.
Bon, amaat naa fi tam aussi, macha Allah, yeneen bant daal, maanaam am naa fi juróom bant, macha Allah, yoo xam ne ni moom ki ci gën a tuuti mooy ku góor ku ndaw ki, moom laa tuddee sama ndeysaan papa bu baax boo xam ne problème bu ñu mës a am fii, moom mooy ñëw fii taxaw di ko régler. Mais vraiment problème bi dafa dem ba nga xam ne moom ci boppam dara ump ko ci, xam na lépp.
Dafay dépassé.
Mais comme papa la rek te du papa naturel, peut-être xam naa moo tax peut-être duñ ko jox gëdd bi ñu ko bëgg a jox, ak ñoom matt lañ ñu matt bëgg a def li ñuy def. Bon, léegi nag ce qui se passe mooy y a 8 ans ci ginnaaw, am naa sama benn grand frère boo xam ne moom AVC la defoon, parce que dafa amoon problème cardiaque, mu koy traité traité, finalement affaire bi xëy daaneel ko, ñu yóbbu ko hôpital. Après finalement mu def AVC, 15 jours la def, après mu gaañu. Kooku mi ngi juddoon 68, moo topp ci suñu taawu kër. Ñu toogaat ba période Covid bi, ki topp ci moom, kooku tamit même chose, dafa xëy doon liggéey, def malaise, parce que ñun famille hypertendue lañu. Ñun famille hypertendue lañu. Ñun ñëpp da ngay gis ni man mii sax parfois damay jékki-jékki damay am ay palpitation. Moo tax foo mu fekk, bon, comme nee nañu garabu olof moom.
Baax na trop. Moo tax gis nga li sump la. Foo mu fekk man dama koy yor di ko màcc, parce que su ma amee palpitation, su ma ko màccee màccee, damay sentir que ne ça va quoi. Bon, parce que tamit boo xamee sa feebar ngay fàgganiku tamit baax na ci. Waaw, comme hypertension boobu noonu, ñun nous sommes une famille hypertendue. Ki njëkk dem moo ko yóbbu, raxam tamit moo ko yóbbu. Ki mujjee dem nag mooy ku récent ki, mooy ku mujj gaañu ki, mooy sama rax Ismaël. Moom laa nekkaloon fii ci kër gi. Waaw, di ko ñaanal, di leen ñaanal ñoom ñëpp, di ñaanal mu jullit yëpp, Yàlla jéggal ñëpp, wax dëgg Yàlla xare leen àjjana.
Amiin waay.
Après kooku, ñaar ñi njëkk a gaañu, ñoom mosuñu ci wax dara. Vraiment mosul am problème, xam nañ ne ndogal Yàlla la. Boo xoolee c'est la même cause la, donc Yàlla daal moom bakkan moo koy jël. Mais ki mujj ki daal bi mu gaañoo.
Waaw.
Jour dëj bi sax amul wax, amul dara. Mais biñ demee ba yóbbu ko en Touba, enterré ko, après ñibbi si waat ci kër gi fii toog, lendemain bi.
Waaw.
Après mu commencé dégg ay waxi sew, ay ngunum ngunum ngunum, xam nga, ay wax, ay coow daal. Ñuy commencé jiñ sama jabar, naan sama soxna dëmm la, ñi fi dee moo leen rey, dafa ay gaaf. Ba mu fi sëy see ba tey, heure bu ëmbee am ku dem, nangam nangam. Dugg na fii, génn na fii. Ñu waxoon tam ñaaw na. Ndax tey jii ñoom bi ñu jiiñee sama soxna dëmm, mais jiiñ nañ ko samay doom.
Wallaay.
Jiiñaale ma ko man.
Wallaay.
Man bu ma ko doonee, ñoom ñu ko koy jiiñ ñu doon ko. Maanaam am na loo xam ne dafa rafetul. Loolu yemul ci loolu, suñu taawu kër gi peut-être am nañ différend, mun may wut fu nekk, mënu ma am. Parce que man, comme ni la sama soxna, man sama yoon loolu ci dara, man xëy liggéey, wàcc, toog jàpp sama jàmbur. Ku may wut si coow, maa ngi wut jàmm. Man coow moom dara dara laa ci waxul. Situation bi arrangé wu ma, mais aw ma pexe. Léegi bi kooku gaañoo, ñu jiñ ko dëmm. Bi ñu ko jiiñee dëmm, après boole ko suñu taaw bi tam, comme am naa problème ak moom, ay doomam ñu ngi fii ci kër gi, ay magum jëmm lañu. Ku jigéen ki mag la, elle a plus de 20 ans.
Waaw.
Ku góor ki tamit pareil, ay magum jëmm lañu, ñu ngi fii. Sama jabar daanaka ñoom ñoo toll ak ñoom. Dañ koy menacé, di ko agressé bu ñu tajee ci couloir bi, tamponné, menacé comme li mu la wax rek. Maanaam menaces yi bëri te wóoru. Man damay xëy liggéey.
Wóorut.
Parfois mën naa dem mission, comme électricien laa, damay liggéey ci affaire électrification rurale yeeg yooyu. Parfois damay dem mission.
Oui.
Mën naa dem un mois, mën naa dem une semaine, 2 semaines comme ça. Léegi nag damay ragal ma dem sama gannaaw problème am.
Wallaay.
Ma ne ko comme lii mi ngi demee nii ba demee nii te mu ngi gën a yéeg en crescendo, léegi demal police nga def plainte. Au moins boo defee sa plainte comme ça, ñoom bu ñu leen artoo, ñoom lañ am droit def ak lan lañ amul droit def.
dinañ bàyyi,
Léegi bi mu ko defee après ci lañ ñëw. Léegi après bi mu ko defee ci lañ ñëw. Après léegi bi ñu defee loolu ci lañ ñëw. Bi ñu defee police plainte bi police, après police daf ñu woo foofu, ñu dem ñu entendre ñu.
Ok.
Ñu expliquer. Depuis boobu nag jàmm am na. Waxatuñ ko luñ koy wax. Bon, agression yi peut-être ñu góor ñi ak ku góor ki nekk fii ak doomam ak raxam bu jigéen bi, ñoom ñaar, bon, peut-être parfois ñu attaqué, parfois ñu arrière, moom comme daal maanaam mais daal violence bi moom amatul. Li ma doon ragal daal maanaam Yàlla musal na ma ci. Ba ñuy dox ba ñuy dox ba ñuy dox ba ci koor gi.
Waaw, koor
gi. Bi timis mu jàpp bunt bi tëj. Sama soxna moom day jaay fii usine Gandour lay jaayee reer. Boo xoolee ci ginnaaw ni boo génnee di nga gis benn mbaar bi ñu def foofu. Moom foofu la njëkkoon doon jaayee.
Yàlla.
Mbaar bi ak taatu palanteer suñu taaw bi ñoo dend. Moom parfois day génn ay 22 heures, ah mënuñu fi nelaw, mënuñu fi nangam. Ma ne ko mais même bu loolu amee, mais nga ñëw ci man nga wax ma ko. Mu ne ma awma lu may wax ak yow parce que respecté wu ma la. Xam nga tamit koo respecté wul jël la. Sama grand frère suñu taaw moom ay doomam, moom ak ay doomam laa boole yóbbu woon police. Ñoom ñaar laa boole yóbbu ñu sama soxna plainte leen police pour que ñu may ko jàmm ci kër gi. Parce que wóorul, mën nañ ko agressé, mën nañ ko gaañ, parce que seen papa bu jiite loolu, ay doom yi topp ci, dañuy yaakaar ne ñoom li seen papa def mooy dëgg. Te violence boobu mën na jur leneen, parce que sama soxna am na ay mbokk. Ay mbokkam chaque jour ñu ngi fiy jàppante ne ñoom dañ koy régler seen bopp. Man leen noo jaru ko, parce que violence ak violence, violence kese lay yokk. Man je ne préfère pas, bugguma loolu. Même boo leen am différend, mais ngeen am ko, ku nekk respecté moromam, xam fi ngay yem, violence bañ ci am. Mais bu demee ba nag bëgg indi violence, loolu moo waral yoonu police am ci. Man ne sama soxna nag demal nga plainte leen, parce que lii boo ko bàyyi ni mën nañ la gaañ mbaa ñu gaañu sa doom, su boobaa yaay perte.
Waaw kay.
Au moins bi ñu demee police dina mën a calmer les ardeurs. Léegi bi ñu demee police au moins calmer woon na affaire yi.
Pour ñeneen ñi nga xam ne dañuy am jafe-jafe ci seen néegu sëy yi, jigéen ñi ñu leen di yekk lu ne, di leen gaaruwaale, da ngaa ay gaaf, da ngaa nangam, da ngaa nangam. Loolu moo tax ma indiwaat audio bii, ndax lii jaaroon na fi. Audio bii lu audio bu xaw a diire la, mais li tax ma indiwaat ko pour yi ñaaxaat askan bi, yeewaat leen, xamal leen ni leen gis ngeen bakkan Yàlla moo ko yor, wërsëg Yàlla moo ko yor, am-am Yàlla moo ko yor. Sëy nit ki taxut a am, ñàkk sëy nit ki taxut a dund, sëy nit ki taxut a faatu. Yàlla mooy dogal.
Mooy xool lu ko soob mu def ko. Waaye bàyyi leen lu xew ci famille bi rek ngeen ni dafa ay gaaf, dafa nangam, dafa nangam, dafa nangam. Bàyyi leen loolu. Au moins yow boo respecté wul doomi jàmm, nga respecté sa doom ji ko takk indi ko ci kër gi. Vraiment, vraiment, ah, on est dans quel pays? Da ngay sëy ci kër amoo fa doom, ñu ni da nga ay gaaf. Nga sëy ci kër am ñu fa faatu, ñu ni yowa. Léegi kon yow moom, léegi ñun fu ñu jëm? Ah, ñun fu ñu jëm? Régler leen te bàyyi gone yi ñu sëy. Gone yi nangu nunoo sëy, meer yee leen nangu te ba nu sëy. Baax na nag, bis bu ma fi ñëwaatee ndaxu meer, ab meer dina ma mere. Waaw kay, ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.